Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak ñun ci rajo Futur Média, di leen gërëm bu baax a baax ci li ngeen taamu suñu ay programme. 9h jot na ba tegal 37 minutes. Mouhamed, salaamaaleykum.
Aleykum salaam DJ, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi laa fay, noo def?
Am mbégte dajawaat ak yow ci jotaayu Xalaas.
Fii la ëppee.
Maa ngi nuyu Lay Fodik.
Abdoulahi.
Maa ngi nuyu également Aliou Ba. Loolu nag, mais gannaaw su ma nuyoo waa Sénégal ba pare.
Waaw.
Nuyu waa Ngaabu ba pare.
Waa Ngaabu, waaw.
Ci laa leen di soog di nuyu yéen.
Macha Allah, bëgg nañ loolu tamit, baax na waaw. Mujjee ñu jël nañ ñu jël, amul benn problème. Abdoulaye.
Naka mu?
Naka suba si?
Maa ngi lay ziar bu baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Yaa ngi waajal?
Maa ngi waajal, maa ngi waajal.
Suba la suba de.
Suba la suba, incha Allah.
Incha Allah.
Comme ni nga ko waxee sànq rek. Bu subaa day dépendre si suñu xëyu mercredi.
Mohamed nee na xel mën naa dal.
Ah, Yàlla baax.
Bu dalee sama xel damay jël.
Ah, Yàlla baax.
Pour ci match suba bi.
Match, waaw, suba bi.
Ah non, nañu dalal xel yi. Nañu dalal xel yi. Serein. Waaye nag jiital ñaan.
Ci la bokk.
Ah waaw.
Waaw, ñu ñaan.
Yàlla moo ne ñaan leen ma, ma may leen.
Waaw, mais dama foogoon ne football kay moom nañ ci dem noonu rek.
Ah déet, mais dañuy ñaan rek.
Ah, kon nañ ñaan.
Rek a talent ci la bokk, chance la bokk, waaye li ko jiitu mooy ndimbalul sunu borom.
Waaw. Kon nañu ñaan.
Dañuy ñaan rek.
Nañu ñaan, yaakaar mën na am.
Ah non, dégg naa match bi 14 heures la foofa.
Waaw, yii naaj bu tàng la loolu.
Ñun France naaj bi moo ñu koy dóoral déjà.
Mbaa day bokk ci adversaire
Naaj bi ñu koy dóoral parce que biñu demee ba léegi ñu ngi plaindre ci décalage horaire bi.
Mais ñun tamit suñu booy daanaka suñu booy, suñu équipe bi miin nañu naaj.
Joueurs yooyu
Joueur français yi ñi ci xeex bëreetul de.
Bëri na ci de. Bëri na ci de.
Gaa yëpp ay nit ñu ñuul leen.
Gànna de xam naa ne ñeme na naaj moom.
Non, amuñu problème mu nelaw it. Ñooy naan léegi.
Waaw.
Gànnaay naan lëwal léegi.
Jóg.
Wéer bopp bi nelaw.
Dem tëddi nelaw, waaw, sénégalais lañ de.
Mais yéen a ngi ci jàmm baax.
Ñu ngi sant bu baax.
Ay ca.
Ana partenaires yi?
Ñi ngi fii, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Ñun partenaires yi ñu ànd ci Xalaas, ñu ci mel ne waa Sokas. Ñi indi tomate jeeg bu jar ak tomate jongama. Gërëm établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, ñi di gamme bi di vite fait. Ñu gërëm également savon de Marseille Doudoune bi ànd ak gamme Doudoune pour bébé. Ñu jaajëfal également Déco en or, ñoom it di partenaire ci Xalaas. Waxtu wee ñu xaw a xoj, mais dinañ ko gën a yaatal bu neexee Yàlla, comme ni ñu def àjjuma. Waxtaan ci lu yaatoo yaatoo yaatu. Xam naa ne loolu moom faawu may wéet ak sama waa ji rek. Koy mën def ndax xam nga bu la ñaari animateur séqee.
Waaw, wax dëgg de.
Pour nga am temps booy placer ay mots sax day jafe quoi. Mais sant Yàlla rek.
Mi ngi noonu, mais waa boobu kenn ñu ngi lay waaj nag, ñu ngi lay laaj nag Mohamed, foog nga ñëw benn samedi nag ñu yeewoo ndoo fii ma ak yow.
Pour?
Bon week-end ñu ambiance. Ambiance kay, ah, bu ñu demee huitième de finale nga ñëw ñu ambiance.
Waaw, loolu am huitième de finale.
Waaw, wala dañ koy gën a sori.
Yow nag yéene ma jàmm de.
Kon ñu dem ba demi finale.
De Sénégal dinañ huitième de finale, may toog
Waaw, loolu tamit xam nga dëgg dëgg.
Ñuy.
Nag Kals nag, yow nag yaa Sénégal dana góorgóorlu ba dem huitième de finale, may toogandoog yow fii di jàkkaar.
Fàtte naa ne ca réewam ma lañ ne, loolu laa fàtte. Abdoulaye.
Waaw.
Amul express.
Express de amul de, mais xalaas yi moo tagga tembe, moo nekk yu doy waar. Waaw.
Tagga tembe, est-ce que doo ko defaraat? Mohamed Ndiaye fi toog de.
Moo tax mu may xoolal.
Man bu xóotee nii dama lay laaj.
Mu may xoolal, xam nga damay def yow tam da nga waroon bàyyi noonu rek, comme moom bàyyi na mu noonu, da nga waroon bàyyi noonu rek.
Déedéet, du jàll. Te boo demoon français nii, da ngay dégg léegi tubaab bi message la na, mais woy sa waa ji dafa.
Tubaab bi kan la?
Ma ne boo defoon bu doon ay moowu tubaab. Mohamed.
Effectivement.
Automatiquement dañ lay.
Yow mi ko def sax yaay njëkk a rus.
Voilà, mais bu dee wolof nag ñu bëgg koo.
Bàyyi mu jàll.
Mohamed du nangu loolu.
Xam na ko.
Professeur Massamba da koy woo de.
Wala colonel Momar Gueye.
Wala colonel. Ay Waaw.
Waaw, baax na sama gars yi. Ah, tey de xalaas bii, na si ñëpp bàyyi xel te kii soxla na ndimbal lool, Njaay. Waaw, waa ji.
Ivoirien nag lii ma dal du ma leen ko baal de.
Lan la?
Sama ne sama gëmmentu gi ñoo ma ko teg. Mënoon nañoo teel a dugal seen bit bi rek ñëpp dem tëddi.
Waaw, ku ne dem sa yoon.
Ah oui.
Njaay, waa ji. Papaam ak yaayam dañ daan sëy, mais jamono ji dañ divorcé. Li ko andi moom nee na moom ba mu juddoo am na frère, mais moom dafa juddu ñoo àndaale laago.
Moom mi.
Moom waa ji.
Laago cër.
Laago, bëtam yi du gis. Mu gumba. Njaay nee na bu toog bu duggoon ci biir néegu papaam day ñëw rek benn jour mu daj ci ay butéel, xamul butéel yi lan la. Yaayam fekk ko fa dóor ko dóor yu metti, ne ko na bàyyi butéel yi. Mais moom comme du gis ni muy doxee noonu su lum buy dem du xam ne moom foofu la jëm, du ko tey daal. Si la xeeñcu gis ko mu xeeñ xet boo xam ne xet bu bizarre la bu mu xamul.
Mooy butéel yi.
Butéel yi. Yaayam ne ko sàngara la. Ne ko boo gisee sa papa di ma dóor dóor yu métti yii lay jëfandikoo, moo tax mu may maltraité nii. Affaire boobu nag métti booy bi nekk ci bopp bi sonal ko. Yaay ji muñ loolu parce que sëy bi sëyu mbokk la ba munatul, mu génn bàyyi kër gi, mu demandé divorce, ñu ñibbi. Xale yi ñu jël leen yóbbu leen seen kër maam, moom mu nekk ci kër maamam, moom silmaxa bi. Di fa dund lu métti.
Bu buggee root, buggee sangu, day jaabante, day lambaatu ba daj ci affaire. Mais nee na loolu yëpp du dara. Mu muñ ko. Mais li ko andi xalaas nii, nee na ak li mu jot a dund ak yaayam, loolu yëpp du dara ba léegi.
Fi mu jaar yëpp.
Fi mu jaar yëpp. Nee na taalibe Cheikh la. Dem na ba Tiwaawoon sax, dem jàngi foofu noonu, ba fu mu toll nii ay kilifa yi tàgg yenent bi lay àndal sax di tàgg yenent bi.
Macha Allah.
Ci ku Yàlla muuri bëtam.
Waaw.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Loolu la jël def ko métier. Mais mu dem ba ci biir am jafe-jafe téléphone, Njaay.
Portable.
Portable. Yaayam yëkkati benn téléphone am ci ñaari téléphone am yu mu yoroon jox ko. Looloo tukkil àddinaam nag.
Portable ba.
Portable yi.
Téléphone ba.
Wallaay Njaay.
Ah, te moom du gis.
Du gis.
Jaxasoo naa tuuti.
Ah déet, nañu jaxasoo nañu.
Waaw.
Muy lu metti, Njaay.
Nu te man nu téléphone bi tukkilee àdduna moo ma jaaxal. Yaay ji da koo jox téléphone boo xam ne dañ koo sàcc jaay ko lu xew.
Wala dafa am yu ci ne.
Téléphone bi. Ndekete téléphone la boo xamante ne nii day enregistré ay appel. Mais Ndiaye, nañ déglu moom ba muy déglu audio yi, takk ko ci noppam di déglu, parce que comme du gis tamit ba léegi, jox nañ ko téléphone bi, réinitialisé woon ko, mu déglu ci loo xamante ni jamono jii may wax ak yow mu ngi toog ci àll bi moom kese, mu nangootul sax dellu ci kër gi parce que xamatul fu mu jëm.
Ndax li mu dégg.
Ndax xelam dem ci ñun, ndax li mu dégg.
Anamu.
Lay luy wax nii.
Lu yéeme, lu doy waar, silmaxa bi ñu déglu.
Dama nekkoon ak sama yaay jamono 2010, 2011. Avant lu jiitu loolu, man juddooguma, histoire boobu doon na daw ndax sama yaay, sama papa bi ñu ko mayoon ñu dem sa ji fa, sama mag bi juddu. Après man ma ñëw, man nag ma ñëwee, Yàlla dafa def ma indaale laago muy silma. Ci loolu ñuy dox ba màgg. Man bi ma amee ay 7 ans, 8, 9, 10, ci laa commencé xam ne xam loolu. Après benn jour ma dugg néegam, fekk ko benn biteel bi ma jël ko, xeeñtu ko, affaire bi def benn xet boo xam ne man moom maa nga doog gis daal. Après sama yaay ñëw daal di may mbéj ni ma tegal lii. Ma ne ko lii lan la? Moom ma tegal. Après ma laaj ko, moom lii sàngara la, sa papa lii lay jëfandikoo, moo tax guddi gi mooy door doori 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 mit yooyu noonu. Sëy bi sëyu mbokk la woon moo taxoon. Après nag bi ñu demee nag ba mëntu koo digérer, après ci la jël décision bu divorcé lépp. Man maa ngi nekk seen wax. Après lu ñëw sama kër maam bi, sama kër maam bi jur sama yaay, man mu nekk fi, ma nekk ma dund fi lu méttee méttee métti ci nekk seulement doo boo bëggee tàng tàng ndox fu ne ngay wër, fu ne ngay seet, ngay seet ba sonn ci man lool. Après par la suite ci laa demee Tivaouane, suñ Cheikh Tidiane Sy bu suñ Mansour ñaanal ma. Après ma commencé di ànd ak ñi tàgg Yonent bi, ñu siiw ci tàgg Yonent bi, may commencé di ànd ak ñoom. Su ma amee sama soxla wax leen, waaw, ñu fajal ma ko. Léegi nag man li ma gën a métti ba gën a métti ak fi ñu jaar, man ak sama yaay kese laa dese woon. Man moom rek laa dese woon ci àdduna, moom laa defoon wéeruwaay, moom rek moo doon wax ak man, ma yëg amoo, ndax moom laa dese woon. Donte yoruma, awma dara, donte mënuluma sama bopp dara, mënuma yenn yi, mais moom rek su ma ko dee gànnoon man damay nekk ci jàmm. Waaw, sama yaay dama découvrir ci moom loo xam ne man tey jii nii bu xaru dagoon man dama koy def. Te sax loolu sax moo ne sama xel mi nag, may waxee yow, loolu rek moo ne sama xel mi. Parce que moom dafa nekk Dakar, man laaju ma ko, sama mag ji laaju ko. Man lu ma am maa ko léegi di sama bopp, lu ma am xam ne oo ma ko, parce que man noonu laa yoroo. Mais tey moom dafa yoroon ñaari téléphone, mu xam ne man dañ may soxla, yenn saa dañ may soxla woo ma programme ma dem, mu jox ma benn téléphone. Mais téléphone boobu ci laa découvrir ay audio yoo xam ne nekk moom li mu nekk Dakar lépp lépp moom day jaay boppam dëgg rek, man xaw ma ci dara. Su ma demee këram day yàkkamti ma ñibbi, ndekete moom loolu la. Ma dugg ci son yi di déglu ba yem ci audio yi, te moom rek laa yaakaaroon sama àdduna, moom rek laa defee woon. Mais loolu man mënuma koo baal, te duma ko baal ci àdduna ba àdduna yi dëkk, duma ko baal. Te instant bii man sama xel leen rek moo ci ne, te moom laa xam ne man loolu man moom laa mën a def am jaam muy man xaaru man awma kenn ku ma liggéey, awma kenn ku ma waxal. Man jekk rek sama xel nekk ci yow, te man yàgg naa leen déglu xaas man. Te instant bii sama soxna xam man ak moom ñoo tëddoon, mais bi ma dégloo loolu rek dama ne bëri man ma foo jëm, mais faale ma ko sax. Man damaa génn dox nii rek, man damay dox nii rek, mais sax mënuma leen sax fii laa jëm. Damay dox instant bii nii ci benn sàngaay, garabu sàngaay jalaa toog nii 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 di wax. Instant yi maa ngi nii ci àll bi, te suñ dëkk village la. Man audio yi sànq laa ko déglu bi ma añee pare rek. Waaw, sama yaay moom yëgut nii man audio yi déglu naa ko, parce que téléphone bi bi ma ko jox moom, parce que ma yore woon bëggoon ma am, parce que ci lañ ma doon woo man su ma waree dem fenn. Man nag fii ci ma téléphone bi su ma tamit, mais ndeke téléphone bi da doon enregistré appel yëpp mi ngi nii. Su ma fekkoon mën naa ko transfert wala ma jox kenn kon ma transfert appel yëpp nga déglu. Heureusement sax man nag bu ma koy déglu maa sama soxna ñoo tëdd, mais Écouteur laa takk heureusement. Waaw, te instant bi jaaxle naa jaaxle goo xam ni boo ko natt weesoo na ko. Dama soxna su ma demee, parce que moom daa tam moom su toogee nii ma koy wayal di kaf ak moom, te xam naa ni xel yooyu moom es bi nekkatu sax sama xel pour ma dem. Yéen imagine rek man su ma nekkee silmaxa nii wéeruma ci kenn, ci moom rek laa sosoon. Imagine rek ma tëdd rek war a xalaat guddi rek ni sama yaay mi ngi am mi ngi jaay boppam foofu noonu. Man imagine loolu man naka laa koy dundee, te man ci moom laa wéeru woon, moom moo nekkoon sama lépp. Instant bi mënutuma dem Dakar te sama néeg bi samay bagage am valeur fa ne te mënu ko fa dem, te instant war na maa fay Yàlla ndax jaaxle maa su ma toog nii Yàlla xam mënu ko damaa jaaxle instant bi nii. Moo tax man leen naa leen woo pour ngeen conseil ma ba xam naka laa war a def. Damaa xamul ndax damaa war a jàkkaarloog moom wax ko ko wala damaa war a toog déglu ko, parce que moom bu xamee ne man xam naa lii, xam naa ne dara mën na koo daal wala dara arrivé ko, te su boobaa man sama àdduna dina gën a jàpp. Te sama yaay man su ma sañoon lii mu nekkee nii da koy bàyyi, parce que man moom rek laa am, moom rek man moom laa def ci àdduna. Instant bi gisoo ma jël mooy yebal sama soxna man mu dem seen kër, man nag ma xool ndax man damaa war a xaru wala man damaa war a gàddaay tam ma kenn dul xam.
Mohamed. Doy na waar de.
Torop.
Waaw, mi ngi ci njàqare de.
Métti na lool. Xam nga ñàkk koo mun a waxal nekk ci situation yi dafay métti. Ak lu la bett. Xamul nu muy def. Nee na heureusement ba mu koy déglu sax ay écouteur la takkoon, jabar jaa ngi nekk ci wet bi dégg ko, dafa jóg rek génn te mu ngi ko fa bàyyi.
Mais xaru moom du solution.
Non, jegewul nekk solution sax.
Déedéet, déedéet.
Xaru moom dégg naa moo ko, mais xaru du solution.
Li mu wax it ndax da cee war a toog waxtaan ci ak yaay ji. Wuy jur des koy wormaal.
Mais ndax pexe am na?
Ah, li ma leer de mooy bu dee li mu wax dëgg la, gëm naa ne yaay jaa ngi koy dégg. Parce que li mu nettali ci ay jaar-jaaram, muy moom amoon na frère. Famille bi moom moo ci am laago. Papaam da daan màndi, daan fitnaal yaay ji. Yaay ji tas, ñu yóbbu ko kër maamam. Mu sonn fa. Maanaam yi mu wax yépp, waxuma la yaayam, mais ku bokk ak moom sax da nga xam kan Voilà.
diw la ñuy waxal.
Donc bu ko yaay ji déggul, ku ko xam dana ko dégg jottali ko. Léegi nag li may ragal mooy saafara jur jàngoro. Ça veut dire que xaru bii muy laaj ndax mën na koo def bu mu ko def. Am na nu muy demee noo xam ne yaay ji mooy toll ci situation boobu noonu. Parce que li ma la wax aussi, fii Sénégal ñëpp xamante nañ.
Te bu sañoon li muy def it doomam du ko xam.
Waaw.
Te kenn du ko xam, dëgg la.
Donc comme béy wéy na mbuus, ndax siiwal na ko ba pare, yaay ji na ko dégg, waxtaan ak doomam.
Waxtaan mën na am seen
Ah bien sûr, mais ci kaw nag yaay ji ñëw wax ak moom. Ndax bu amee doom ngay dund dara mu metti ko, mu dem ba mu bëgg koo dugal ci xaro, mais yow yaa war a ñëw nag wax ak moom.
Te tuub du wees, soppeeku du wees. Mën na cee génn de.
Xëy na nag lim ne loola yaay ji def amul lu koy justifier ci àdduna.
Amul de.
Waaye nag nit dina la wax boppam, boo ko maree woon 10 dana wàññeeku.
Dëgg la.
Nit dina ñëw nga fekk ko ci dara, mu expliquer li tax mu def ko, boo ko meree woon 10 Dina wàññeeku.
dina wàññeeku.
Même bu fekkee daganul, baaxul, légalul.
Waaye waxtaan wi dina
waaye mais foog ñu waxtaan moom.
Mu dem waxtaan ak Bu fekkee ne am na courage
Mais ay doom bu mu xaru. bu mu ci fasee jabaram. Léegi bu fasee jabar ji, fu mu koy wéer?
Non, parce que moom déjà nee na instant bi munul xàppi, munul normal.
Jabaram yoonam newu ci. Gàcce la ko teg rek, waaye yoonam
Te ambiance tout le temps moom ak jabar ji, comme du gis da koy woyal di def yu kenn yooyu pour neexal seen kër, xamee ko calme. Munul dugg ci biir kër gi, jabaram dina ko xool xam ne y a quelque chose. Looloo tax mu ne da koy yebal mu dem seen dëkk wala dem seen kër toog.
Non, non.
Moom mu xool nu muy def, parce que affaire bi dépassé na ko. Gis nga nit bu mbir daanoo sa kaw, ñun bu ñuy xalaat ni mun neen yaakaar ne mun na defee ni, mun na defee ni, mais des fois da lay ëpp doole. Am na poids bi ni muy yegsee dafay metti.
D'accord, Mais na sóor benn affaire.
Waaw.
Jigéen ju ci Yàlla may xolu nga sëy ku Yàlla muuri bëtam. C'est comme góor gu ci Yàlla may xolu nga takk ku Yàlla muuri bëtam. Kooku amul sa fay.
Dëgg la.
Laay dëgg la.
Loolu dëgg la.
Ak lu xolam metti metti metti, ak lu mu jaxasoo jaxasoo jaxasoo, fu ko fa ko ñu bëri bàyyee, ba ci kër maamam boobu ñu ko doon bàyyi muy root di Fa ko ñëpp bàyyee, fa la ko femme bi jàppee.
Dégg naa dëgg waay. Fa la jabar ji ñëwee.
Dëgg la.
Kon lu mënti am na toog te gérer.
Voilà. Donc yoo jot ay audio yuy wax ne sama yaay lii la doon def, lii la doon def, nga bëgg cee bàyyi sa jabar. Léegi moom su demee di jaay boppam na, comment tu vas faire?
Ah.
Na ko gérer et puis góor Yàlla la.
Métti na daal, mais na ci bàyyi xel.
Jàng na, am moom.
Te ñoom tam ñu war a bàyyi xel leen, ñoom silmaxa yi, parce que du ñu gis te day métti trop ci yenn circonstances yi.
Fu ñu jëm?
Waaw.
Ci beneen silmaxa it.
Ah, keneen.
Waaw.
Lu mu def?
Wala luñ ko def kay ngay wax.
Wala luñ ko def.
Kii nag silmaxa bi judduwaale wu ko.
Da ko dab.
Da ko dab. Mais Yàlla dimbali na ko mu jàng ba mun a di jàngal ay silmaxa ñuy manipuler ordinateur. Am ci ay élèves. Moom noonu la doon gagné life am man.
Am nañu ay soppe yu bëri INEFJA bu Thiès.
Waaw, dañuy faral di organiser sax ay événement.
Damay jot seen yóbbante. Même ci weeru koor gi. Am na suñu benn rakk boo xam ne Oustaz Mor Thiam andi woon na ko fii. Muy def stage.
Ndeysaan.
Demba.
Demba, waaw.
Ku jàmbaare la.
Ndeysaan, ñu ngi leen di
ku bëgg média. Baal ma.
Ndiaye moom loolu mooy liggéeyam, di former ñuy def examen, ñu nan la ñuy manipuler ordinateur, lépp da leen fa ak nu mu gisulee noonu. Moom loolu mooy liggéeyam. Mu góorgóorlu ci ba am ci benn scooter, jënd benn ordinateur pour moom, parce que bu nekkee këram ci la koy connecté pour mun a xam cours yi naka lay demee. Moto bi mu jël ko jox ko beneen waayam boo xam ne promotionnaire am la, ne ko am lii nga ciy daw, comme yow da ngay gis, su may dem jàngale ji nga may yóbbu, su ma waree ñibbi si nga andi ma. Waa ji nag yaayam feebar, ki doon dawal moto bi, ba yaay waa ji mu feebar, mu delloo ci ko moto bi, ne ko sama yaay dafa feebar, teel moto bi. Jour bi mu ko jox moto bi fanaanu.
Fu mu dem?
Fa xëy di julli fajar, ñoo fekk ñu ne ko dongeej ak ordinateur beeg ak portable am.
Sàcc yóbbu.
Sàcc yóbbu.
Waaw, ku war a sàcc li yow? Ci kër gi.
Ci kër gi.
Baax na.
Sa waay waaye dina.
Gars yi nag sañ nañu, Mohamed.
Wallaay. Mu nekk ci jafe-jafe yu doy waar fu mu toll nii.
Xanaa xamoo laago yëpp a metti.
Waaw, yëpp a metti de.
Laago silmaxa bokk ci metti yi.
Waaw.
Waaw.
Waaye
Mais silmaxa bu la dab moo gën a metti bi nga judduwaale.
Méttee gi noonu.
Nit ki lim xamul xamu ko.
Xamu ko, dëgg la.
Mais di am, di mën, di xam, di def ba mu yàgg lépp jékki-jékki arrêté. Sunu borom rek ku mën a teg nit mu dégg.
Dëgg la.
Dëgg la de.
Kalsa bés ngaa dikk ci néeg di seetaan télé ba mu yàgg courant ba coupé.
Waaw, dara tàkkul, dëgg la.
Maanaam sa àdduna fa lay yem.
Dëgg la de.
Mohamed, loolu bàyyi, loolu sori na. Baal ma ci kàddu gi, nekkal sax di sangu par exemple ba dara dugg sa bët, gisoo dara rek pour ay quelques secondes, da ngay jaxasoo.
Ok.
Da ngay jaxasoo.
Moo tax ñooñu ñu war a comprendre la.
Ñu war a bàyyi xel la.
Ñu war a jàppale la.
Suñu nekkee ak yow, bu ñu boo leen meree, boo leen jéppee, duñ ko gis, duñ ko xam.
Mais ndax société sénégalaise ñu ngi leen di bàyyi xel ni mu waree?
Waaw, am nañu yërmande ji.
Am nañu yërmande.
Am nañu yërmande. Gisoo léeg-léeg sax yenn baat yi sax dañ koy ruus a wax.
Waaw, dëgg la, surtout léegi.
Ñu baal ma, dañuy jàngale. Mais rarement ngay dégg ku ne diw gumba la.
Dëgg la.
Pourtant mooy baat bi.
Waaw.
Mais boo ko waxee ni mu koy mettee.
Orma.
Moo tax da nga koy wormal. Woyofal ko. Moo indi baatu silmaxa.
Wala ay bu ay
Moo indi ko ay buur mbëtam muuru.
Muuru, dëgg la.
Yërmande boobu moo ci dem.
Waaw, dëgg la.
Yërmande tey da ngay foo gis ku yor dokkam, silmaxa bu yor dokkam di jéggi. Foo jaar am ko jàppal jéggi.
Waaw, dëgg la, sénégalais am na yërmande bu toll noonu. Laay, dëgg la.
Donc ñu ngi leen di bàyyee xel bu baax a baax.
Macha Allah.
Léegi.
Waa ji de bàyyiwu ko xel. Ñu Waaw.
ki sàcc motom. Ayca.
Ayca.
Silmaxa la quoi, judduwaale wu ma ko nag, mais daf ma dab. Yàlla dafa dogal ma jàng ba dajale samay diplôme yëpp, ma nekkoon dépositaire en pharmacie. Bi ma commencé di liggéey, def naa hôpital régional bu Kolda 2 at ak lu tegu. Yàlla dafa dogal nag sama bët yi am problème, ma dem Dakar opéré wu, def lépp, mais mujjut a sotti. Après loolu ma nangu ndogal bi ma Yàlla teg, mais teewul ma accepté formé wu. Yàlla dafa dogal nag damay tàggat ay silmaxa ci wàllum informatique aussi, ñi def bac BFM, damay dem ci kër yi di leen encadré. Ci noonu laa def ba Yàlla dafa dogal nag mu am ci ay quelques moyens yi ma dajale, ma jënd moto jox ko sama benn promotionnaire, ma jox ko mu ciy yëngu, ñu ci jàppalante, mu ci am dara, ma ci am dara. Ci moto boobu la ma doon déposé, ma dem defi ji samay cours en informatique yi ñi ma doon jàngal, ma jàngal leen. Bu heure wax ci jotee ma woo ko, mu jëli ma, mu indi ma. Dem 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 ba yaayam tawat. Comme que yaayam dafa tawat, mu war ko occupé wu, mu delloo ma moto bi, ma indi moto bi teg ko ci kër gi. Yàlla dafa dogal nag fan yi nii passé, dama am habitude jóg xaaju guddi, naafi la wirdo, xaar wattu, def salaatu pare. Yàlla dafa dogal nag moto bi ak sama ordinateur, am ay nit yu dugg kër ga, buub lépp yóbbu. Sama ordinateur beeg moto bi lépp la ñu jël yóbbu ak sama téléphone portable. Boo gisee nag may alerter, maanaam ordinateur bi moo doonoon sama tànk, moo doonoon samay bët. Moto bi moo doonoon samay tànk, moo doonoon samay bët. Bu ma amee ba pare nag, dem naa police def sama déclaration, ma yëgal leen ni ko ah, sama moto bi nii ak nii, nii ak nii la demee, ma wol leen papier yi, ma wol leen lépp, def sama déclaration à la police. Dafa fekk nag moto bi moo nekkoon sama bët, moo nekkoon samay tànk.
Ordinateur bi moo nekkoon samay bët, moo nekkoon samay tànk. Man xaw ma koo xam ne ni cëram dafa mët, ñàkkoo dara, ñàkkoo say cër, ñàkkoo say bët, ñàkkoo dara. Yow noo mën a ñëwee jël ordinateur koo xam ne ni ko silmaxaa la, bañ taxawaalu, bañ yelwaanu, jaayante moo tax ma formé wu, ma accepté di encadrer ay xale, ñee di réussir BFEM, ñee di réussir bac, am li ma dajale ba jënd sama ordinateur, am li ma dajale ba jënd sama moto, ma ciy sotorlu, am koo xam ne ñëw jël ko yóbbu. Vraiment doon na loo xam ne ni ko lu metti la, baalu ma ko ba kanamu Yàlla. Wax fa dëgg Yàlla, def naa nag samay déclaration à la police. Leneen lu ci tegu lu gën a metti loolu aussi lu ci tegu, que j'avais une cousine boo xam ne dañ ma ko promettroon. Def lépp, def lépp, def lépp, fayal ko njàngam, def lépp ba mu am lépp fu mu jàpp, jékki-jékki jàmm ma paaka war ma. Kon lii yëpp xaw ma lu xew waa xalaas. Mais lu ma ci gën a metti, moto bi ñu fokkati yóbbu, moto bi ñu sàcc yóbbu, jël aussi ordinateur bi. Ñi ko jël nañu xam ne ni ko baalu ma leen ba kanamu Yàlla, nañu xam ne ni ko waaw, samay tànk, samay bët, lépp la ñu yóbbu. Man mënuma xam ne nag doomi aadama yow koo xam ne ñàkkoo dara, Yàlla jël la jox la lépp, koo xam ne ni ko mbëtam dafa muuru, xaddiwul, découragé wul, bañ a tàllal loxo, di former, di encadrer, moo war a mën a suturlu boppam. Yoo amoon leen lu dul def jël bagage boobu noonu. Vraiment dama koy ñaawlu fa ñaawlu yem. Dem naa na fépp fi ma war a dem, def naa ci samay déclaration. Lii maa ngi koy dund ba kañ? Lii ba kañ? Moo waral la nag ma indi ko xalaas fii. Ki yóbbu moto bi ndax moom mooy dëgg, tas na sama yaakaar quoi, parce que maa ngi ni toog, yóbbu na moto bi, yóbbu na ordinateur bi, yóbbu téléphone bi, tas na sama yaakaar. Tax na ba ma sentir sama laago, parce que maa ngi ni toog, moto bi moo ma doon permettre may lijjante lépp li ma soxla, ordinateur bi moo ma doon jàppale may def lépp li ma soxla, moo nga ni tas sama yaakaar. Bàyyi naa ko ba ci kanamu Yàlla. Defatuma benn activité depuis lii mu am, maa ngi ni toog benn place. Sagam Yàllaay atte, Yàlla na ma Yàlla atteeg moom. Aw ma nag fenn fi ma koy jooyee bu dul xalaas. Ko fu mu ne nii situation boobu moom moo ma ëlëm ci bopp bi daal. Waaw, ki def jëf ji nag def na jëf joo xam ne ni ko jëf ju ñaaw la, def na jëf ju ñaaw quoi, wax fa dëgg Yàlla. Tas na sama yaakaar.
Metti na. Man metti na Ndiaye, dama ci dégg ñaari kàddu yu ma marqué sax. Benn bi mu ne tas na sama yaakaar, te yaakaar bu tas moom dafa metti. Beneen bi mu ne tax na ma sentir sama laago, maanaam demoon na ba benn moment amoon na ay outils yu koy dimbali ba laago bi sax yi sentiratu ko. Mais yi mu jël ci moom tax na ba mu sentir sax laago bi, te loolu dafay metti ci xol moom.
Mais xam nga lu koy faj ñaar yooyu nga wax?
Waaw.
Bi mu tëjee.
Mooy ban?
Bàyyi naa ko ak Yàlla.
Lu jafee ngi noonu nag, dañ koy wax nii rek, mais au fin fond Njaay.
Kals.
Waaw.
Lu la metti ci àdduna, ñaar mën a am: nga muñ ko, baa nga ba ko ak Yàlla.
Hey.
Seetal ñi la fi tooñoon ñépp te muy tooñ bu dëgg, nga balee nag Yàlla.
Waaw, suñu borom day àtte.
Xoolal fu ñu mujjee ak yow.
Suñu borom day àtte sam.
Mais nag
Ku mën a baale nag moo gën, ndax ni ngay tooñee nit noonu lañ lay tooñee. Mais bu ñu la defee loo xam ne mënoo koo faj, nga ba ko ak Yàlla.
Man de am na ñoo xam ne buñ ma tooñee ma baal leen, mais am na ñoo xam ne buñ ma tooñee du ma leen baal moom. Loolu moom Njaay, dama la koy wax, am na ñoo xam ne mënuma leen a baal. Du mën a ne bàyyi ma.
Sali, yow bari wooy soppi ci kër gi de, yow lu xew ba jàmm la?
Jëf nañ ko jëf.
Dafa doy waar rek.
10 heures jot na.
Ali moo ma gënaloon.
Ay ca kon.
Mais Ali mu ñëwul, yaa ñëw. Ba suba ak jàmm, jërëjëf.
Sokas mi defar tomate jeeg bu jar tomate.